Mansour Faye nee na yaa yooyu daf may porter plainte parce que nee naa ne il a procédé à un carnage financier des fonds Covid. Waaw, mais Mansour Faye moom doon goro président moo tax Sénégalais yi xam ko. Amul beneen leneen loo mën a signaler ci CVM. Mais li ma wax, yéen ñii ñëpp ku ne wax nga ko, ay centaine Sénégal journaliste wax nañ ko ci seeni plateau. Waaye la ca ëpp solo mooy une vingtaine de députés dañu ko woo, def un mémorandum de 20 pages, ne ko kaay wuy si yow, dañ laa war a yóbbu haute cour de justice, moom ak yeneen juróom-ñeenti ministre. Waa kooku war naa taxaw fii naan ma ngay dem tribunal ak yu ni mel. Moom dafa xamul ne gorom newatu fi, gorom dem na, c'est fini, gorom dem na. La ñu bëgg aussi ñu fàtte mooy suñu suuf si nga xam ne ñoo ko bokk bi ñu saax-saaxee. Ñu naan la ab député 2 hectares, voilà, ab ministre 4 hectares. Am na yoo xam ne yi nag wax dëgg Yàlla. Mais en tout cas ñu ngi féliciter suñu autorités yu bees yi nga xam ne ñoo dakkal loolu, dal di annuler lépp, effacé lépp, ndax suufu Sénégal nag ñoo ko bokk.